Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla defal leen barke ak tawfeex ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ci liñ war a ànd tey ci ñi nga xam ne dañoo am yitte xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Dinañ ci ñëw incha Allah. Waaye ñenn nit di faral di laaj lu bari bari information ci jaaro yi ñuy gis ci vidéo yi. Jaaro dafa bari xeet, daf am yoo xam ne dafay dox ci wàllu kaaraange, mooy suñ ko waxee mooy protection ci wàllu mystique, wala yoo xam ne danga koy def ngir aar sa bopp ci xeetu jinne ak wala rab yeeg shayatin yi. Daf ci am jaar yoo xam ne tamit nit ki daf koy takk ngir lu jëm ci wàllu bayre, wala lu mel ni ubbeeku, wala lu mel ni dind kumute. Loolu bokk na ci yooyu. Daf ci am yoo xam ne tamit nit daf koy takk ngir moom la ñuy tudde foqet ci wàllu njaay. Bari na daal maanaam yoo xamante ne mooy nekk ci jaaro yi. Donc kon li ëpp ci jaaro yi mooy ça dépend ci nit ki, maanaam li ko gën a yitteel, bu dee kaaraange wala bayre wala ubbeeku, donc mooy nekk ci jaaro yi. Am na ci yoo xam ne nag dañ ciy boole bayre ak kaaraange, waaye yooyu moom yu am doole lay doon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Am na aussi bu lu mel ni seen yi, loolu moom la mag ñi daan tudde xoob. Boo demee ci magu pël yi moom ngay gis ñu def ko, ñoom buum lañ koy def, dal di koy takk def ci benn seetu. Ñoom xoob lañ koy def. Loolu nag lu amoon doole la. Boo xoolee daanaka mag yi yenn yi nekk ci àll bi ñu ci bari bari dañ koy takk. Waaye nag boo demee ñëwee ci biir dëkk bi léegi, da ngay gis yenn kilifa yi sax dañ koy def lu mel ni seen, dugal ko seen biir yére yi, ngir lan? Duñu takk ndombo wala duñ mën fuñ nekk rek di sangu. Loolu nag moo tudd xoob la ko mag ñi daan wax. Xoob nag dafa bari njariñ, waaye moom tamit ça dépend ci li nga ciy def ci wàllu kaaraange, wala li nga ciy def ci wàllu bayre wala ubbeeku, wala lu jëm ci wàllu folu wala yeneen xeet yu demee noonu. Loolu moom moo tudd xob, moo nekk kii boobu ngay gis mooy li niroog seen. Waaye jaare moom comme noonu ma ko loolu ma wax moo ci nekk. Waaye ala kulli haalin rek, lu ci nekk rek bu ko nit ki dee jëfandikoo, Yàlla mën na ko ci defal jàmm ak teraanga ak sutura, ndax ay mbir yu baax la te yu it yu mag ñi fonkoon la. Te it boo xoolee ñi ëpp ci ñoom, ku yàgg dem ci àll bi nag laa wax, dina gis mag ñu bari ci àll bi dañ ko daan takk. Moom ngay gis it bu dee seen yi kilifa yu bari bari ngay gis ci biir dëkk bi, ci ville yi, ñoom dañ koy def lu mel ni seenu xaalis yooyu di ko takk. Waaye ala kulli haalin moom bari nay njariñ lool incha Allah, bu àndeek dogal Yàlla, parce que secret yu am doole la ci mag ñi daan liggéey. Bu ko defee ci wàllu tabia yi moom dañuy njëkk a jël rek Yuusufa. Yusuf mi kat tabia bi mu am dafa nekk naari yu. Naari yu nag su ko waxee moo nekk safara, nekk ci juróom-benneelu position bi ñi seen tabia doon naari yu. Waaye nag doon koo xam ne it étoile am mariix la. Moom Yusufa mi kat wax dëgg Yàlla mbiram mën naa xaw a metti jaar-jaar, waaye daal fa muy mujjee rek mooy doonu kilifa bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee muy saraxe sondel, bëri tamit lu muy taal sondel ci néegam, di faral di saraxe aussi tamit mburu, di faral di saraxe aussi beñe, wala muy tàngal lu mel ni café mu tàng lool, wala meew mu di ko joxe. Waxuma nag meewu sedd yi ni, mais tàngal meew rek laa wax, comme nañ ko daan defee ci jamono, di ko sarax. Yooyu yëpp daal baax na ci moom Yusuf, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag moom Yusuf mii daal, comme ni ma ko waxee, loolu mooy sarax yi. Bu delloo ci alxuraan nag, xam naa ne daal dina baax lool ci moom bu ko mënee mu daal di bind alhamdulillah wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila dhikrun lil alamin. Aaya boobu lay bind 313 fois. Loolu daal di ko jëfandikoo baax na ci moom lool.
Bu ko defee nag kon heure bi étoile am boobu di taxaw daal, mu xam ne dimanche bëccëg gi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 17 heures. Talaata mooy mardi, day génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames mu ngi génn 8 heures, bu demee incha Allah day dellu si 3 heures. Vendredi nag moom day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Donc yi moom yu baax la te moo tax bàyyi xel, surtout heure yi ñu wax ne moom la étoile bi taxaw. Heure yooyu kat yu baree baree bari mën na cee juddoo ci njariñ. Loolu mooy li nga xamante ne ni moom moo wér. Lu bari bari mën na ci juddoo ci njariñ, mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee da nga ciy teg rek mbay puy moo ci topp. Moom mbay mi kat tabian bi dafa nekk turabi. Turabi nag suñ ko waxee mooy suuf, nekk troisième position ba. Waaye nag étoile bi nag nekk zuxratu. Bu ko defee kat moom mii daal mbay mën naa nekk ku ràññeeku lool, waaye daal na góorgóorlu ci maytu jigéen lool sax, ndax bu ko deful Yàlla mën na ko nattu ba mu def naka sudul noona dal. Mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ci foofu lañ ci mën a, waaye mu góorgóorlu ci daal bu baax. Bu ko defee nag moom mu daal di fonk lu mel ni ñam bi di ko saraxe, wala mu fonk lu mel ni ceeb di ko saraxe. Ñaar yi daal ak këriñ baax na lool ci moom. Bu ko defee nag la cay dolleeku mooy mu dellu ci Alquranul Karim, du ñàkk dina fa fekk incha Allah, ndem soob na Yàlla, tabbat yada abi lahabi wa tabba ba saar wa jeex. Bu ko amee nag 1000 yoon la koy bind, boole ko ak 1000 fatiha di ko sangoo. Lool moom xam naa ne baax na lool ci moom. Bu ko defee nag étoile am boobu daal ñu ne mooy zuhratu, mu xam ne dimanche bëccëg gi dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si ndem soob na Yàlla 3 heures. Altine nag moom te mooy lundi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames moo ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, day génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Moo tax vendredi moom mën naa doon bis bu neex ci moom. Samedi nag nga wax ko ne daal day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Loolu kat lu mat a xam la moom. Bu ko defee nag kon ki ciy topp mooy Abdul Qadir Wadd moo ci topp. Bu ko defee Abdul Qadir mii kat mu daal di góorgóorlu rek te xam ne tabiam bi kat dafa nekk maayu. Maayu nag su ko waxee mooy ndox. Mu daal di nekk juróomeelu position ba. Bu ko defee étoile ba nekk mustari. Bu ko defee nag sarax yi di pomme vert wala guro wala xorom wala daal soow, lii moom baax na. Fa tabarakallahu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag xam naa bu delloo ci Alquranul Karim, alhamdulillah, alhamdulillah, dina fa fekk Yaasin wal Quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al aziz rahim li tundira qawman ma undira, basaar wi jeex daal. Waaye nag ni mu koy binde, aaya bu mu jot rek daf cay fexe dugal waradallahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafallahu muminina alxitaala, ba aaya boobu jeex. Mu dugal ko ci aaya Yaasin yépp. Su noppee di ko sangoo 28 jours, 28 jours. 28 di chiffre bu am solo, mel na ni moo jàpp sax Tuuba. Lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag kon mu topp ci daal ñu ne étoile am boobu di mustari, dimanche day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah, talaata mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, mu ngi génn incha Allahu taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures.
Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Bu ko defee nag moom xam naa bu dee ci wàllu jigéen, ku ci gën ci moom daal bokk na ci mooy mu am koo xam ne tabiam dafa nekk trois bi. Trois bi nag su ko waxee mooy suuf. Loolu mot naa bàyyi xel. Ahmadou Cissé mooy stop. Bu ko defee nag Ahmadou mii daal, Ahmadou, alhamdulillah, tabia bi naar yi la, mooy safara, étoile bi nag di sams. Bu ko defee moom mu ngi taxaw ci ñeenteelu position ba, waaye daal su góorgóorloo moom mën na bokk ci borom xam-xam yu mag yi. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Ak xam-xam bu mën a jàng rek, su góorgóorloo mën naa bari xam-xam lool. Bu ko defee daal mu dellu rek ci di saraxe ceebu jën wala ceebu yàpp wala laax wala mburu wala mbiskit yi yëpp daal, bu mu ci fonk rek baax na. Ala kulli haalin, jox gi nag li gën mooy mu di ko jox xale yoo xam ne amaguñ bàkkaar. Loolu mën naa bàyyi xel, tàmbalee ay 14 ans wàcc noonu, loolu daal baax na. Bu ko defee nag alxuraan karim it daal, su fekkente ne alhamdulillah mën naa bind basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex, mu def ko 1340 fois, 1340 fois. Su noppee mu di ko jëfandikoo. Loolu daal moom baax na loolu. Jëfandikoo bi nag mën na egg ba ci 18 jours, tombeek turu Yàlla wi ñuy wax xayyu. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy shams, mu xam ne daal waxtu yi muy génn bu dee dimanche moo aaye 7 heures lay doon. Moo tax dimanche mën naa doon bis bu neex ci moom. Bu demee day dellu si 14 heures. Altine nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Talaata day génn incha Allahu taala 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Àllarba nag moom muy génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si, àllarba mu ngi génn incha Allah ndem soom na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala midi laa bëgg a wax, àllarba midi benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mu xam ne day génn 9 heures, bu demee donc mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Vendredi day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn vendredi. Lu topp samedi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Kon daal yii mooy li nga xam ne daal mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jël, ñu yem ci ñooñu ndànk-ndànk rek. Bu ko defee incha Allah ci bëccëg gi suba sax bu jàppandee ñu ñëwaat ci ñeneen ñi rek, comme tur yi day xaw a bari. Waaye loolu ñu dolli ci wax ji rek, kon ñu yemale ko foofu incha Allah ba suba ndeem soob na borom bi subhaanahu wa taala. Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci suñu réew mi, donte lu jafe lay doon.